Waaw, waa mbokk internet Iba Kane TV, tey moom damaa doon doxantu rek ma dugg si foire bi. Ah, bi ma duggee si foire bi, andil naa leen client bu mag de, borom le 5 décembre 2021, borom Fiara. Mais Pape Abdou, nuyu nañ la. Waa làmb ji dañ lay laaj rek. Ñu may ne ñu ne ma Iba Kane, fexeel ba loxatil ñu Pape Abdou Fall. Ah, moo tax loxati naa ko de.
Iba, Iba.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu waa lamb yëpp. J'espère que ñëpp a ngi ci jàmm. Alhamdulilah, yàlla yàlla dolli jàmm.
Amin, amin, amin. Mais ñu fekk la sa fief de, dafa mel ni tu es à l'aise fii là.
Waaw, ça c'est ma famille naturelle quoi. La Fiara, c'est ma famille naturelle quoi. Voilà, donc sant Yàlla et puis man ci li laa jógee ñëw ci làmb.
Nga jóge ñëw si làmb.
Voilà, donc bu ma nekkee Fiara, damay nekk dans mon milieu quoi.
Dans ton milieu.
Voilà.
Bi mooy ñaata édition?
22e édition.
22e édition.
Voilà.
Ah, d'accord. Mais fii gis naa fa ay affaires yu doy waar, ay lama yu nekkoon Pérou, mooy genre kii yooyu.
Waaw, c'est ce qui montre que Fiara dafa bëri diversité quoi. Xëy na lama, gis nga lama. Gis nga foofu ay Autriche. Ak yeneen ak yeneen. Yu bëri am na fi.
Yu bëri am na fi kay, gis naa fi yu bëri.
Da ngay ñëw rat soow naan. Waaw. Donc ça c'est le naturel.
Ah, c'est le naturel, waaw.
Voilà, et puis cela démontre aussi l'engagement de la jeunesse. Voilà, donc j'en profite pour lancer un appel ci jeunesse bi. Surtout ci milieu bi nga xam dañ ko bokk, muy làmb. Cachet yi ñuy am ak yi ñuy am ci làmb, nañ ko investir pour préparer seen aussi seen retraite, da ciy am solo. Donc ñu ngi liggéey, ñu ngi for dara. Mais li ñuy am, nañ ko investir, mën nañu nekk sax un employeur. Ëllëg bu ñu Yàlla defee ñu dem ba làmb jeex, ñu rejoindre seen business boobu ñu créer par rapport ak moment bi ñu amee activité quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Donc boo parcourir Fiara, da ngay xam ni gars yi ñu ngi liggéey.
Ñu ngi liggéey.
Il y a toute une diversité allant de la transformation, la production, partenariat yi fii, ñi nga xam ni ñu ngi bëgg financement projet yi, ñoom ñu ngi fii.
Dëgg la, dëgg la.
Boo duggee ci xar yi, gis nga ko.
Waaw, gis naa xar yi, xar yu baax a fi nekk.
Waaw, xar Bi ci gën a tuuti rek, 2 millions mayu la ko.
Xar yu rafet sax. Xar bu si gën a tuuti.
2 millions mayu la ko.
Allahu akbar.
Voilà, donc
Gars yi, dégg ngeen loolu, ñëw leen si Fiara bi.
Pigeon yi, boo ko xoolee aussi, da ngay gis ni xam ni xale yaa ngi liggéey.
Ah, pigeon yi rafet na. Dëgg la.
Ñu fi gis paire pigeon 1 million 700 mille am na. Voilà, donc yooyu yëpp am na fi.
Am na fi.
Lii lépp dafay démontrer que ni rek le Sénégal regorge de talent. Am na talent yu bari. Ni mu amee ci sport, noonu la amee ci élevage.
Élevage.
Noonu la amee ci agriculture. Noonu la amee ci ay transformateurs. Donc boo xoolee, nga wër jigéen ñi, soxna yi fi nekk, nga gis ni amélioré nañ emballage yi. Donc pour être prêt à répondre à toute demande, à faire des offres. L'offre et la demande, yooyu yëpp mooy justifier quand même utilité wu Fiara. Donc di ñaan Yàlla rek.
Yàlla sottil ko.
Yeggale jàmm.
Ka ban Ban kii lay ja, ban jour?
Salaam. Waaw, dina jeex le 20 incha Allah.
Le 20 juin.
Bi commencé nañu il y a 2 semaines. Juste 2 semaines. Donc alhamdulilah. Boo xoolee Fiara, c'était plus de 900 exposants. Aujourd'hui, on est à 1200 et quelques exposants à des degrés divers. Voilà.
Donc waa donc.
Li ñuy def rek mooy ñaax jeunes yi, xale yi. Surtout ñi nekk ci milieu sport bi, particulièrement lamb ji ñu bokk. Nañu gën a investir. Ci seen moment bi ñu amee activité, nañu nekk des employeurs.
Des employeurs.
Investir, jox ko seen rakk, seen frère, seen sœur, wala seen ay mag. Bu ëllëgee, bu ñu demee ba bàyyi lamb, fekk ni loolu mu ngi pick up, mu ngi avancé, am na lu mu jur, nga dem fekke ko.
Dëgg la. Donc mbër yi, dégg ngeen appel boobu Pa Abdou Fall lancé.
Am na ñu ci nekk nag.
Am na ñu si nekk.
Waaw.
Ah.
Am na ñu ci nekk.
Eumeu Sène moo ngi si.
Déet, xaw ma de, du ma tudd tur bi daal. Am na ñu ci nekk.
Ah, am na ñu ci nekk.
Am na ñu ma ciy gis. Am na ñu may fekkanteeg ñoom fii. Donc dama koy rafetlu. Parce que dama xam ne àdduna foofu la jëm.
Ah, c'est bien.
Parce que doole jeeg kàttan gi du luy sax.
Oh, dëgg la. Du luy sax, dëgg la.
Waaye liggéey bi, profession bi, boo ko xasee ba am, wala am benn créneau porteur boo xam ni tey boo ci investir mu dox, boo léegi bu sa doole jeex, di nga mën a dem rejoindre sa entreprise boobu, fekk ni yaa ko moomal sa bopp.
Gars yi, dégg ngeen appel boobu Pa Abdou Fall lancé pour sama mbokku mbëri.
Amateurs yi, gars yi, ñëw leen fii si Fiara bi, ngeen ñëw investir tamit. Waaw, ngeen ñëw xool, parce que li ma fi gis moom vraiment daf maa yéem quoi. Vraiment fii yaa di tout. Waaw, loo leen bëgg rek moo ngi fi. Donc ñoo ngi ñaan Yàlla avant muy jeex ne waa askanu làmb yëpp ñëw def ñëw seet si ki nga xam ne mooy Pape Abdou Fall, xoolaale li fi nekk tamit.
Non, dañu ñëw seet si li fi nekk.
Li seet si li fi nekk, waaw, mais ñu xoolaale sunu grand, parce que moom tamit dañ kaa gisatu si làmb. Waaw, Pape Abdou, da ngaa bàyyi làmb wala da nga xot sa licence?
Dama amul jot.
Da nga amul jot.
Waaw.
Xanaa le 5 décembre moo la wàññi.
Loolu nu may wàññee?
Ah.
Dama ci def fulla ak fayda ak farata. Ah. Wàccoog askan wi yëpp. Wàccoog ñi ma digaale loolu ñëpp.
Non, peut-être fin bi laa wax quoi, nu mu terminé moo la neexul quoi. Am na lu la si neexul quand même, quoi qu'on puisse dire.
Loolu duma ci wax ko. Loolu ca xëy na ci kanam. Du dëgg.
Waaw.
Dina am lu bari loo xam ne dinañ ko leeral. Du dëgg.
Dëgg la.
Te day doon njariñu làmb. Mais instant bi nii, temps bi nii, du temps mu làmb.
Dédommagé woon nga Siteu ak Papa Sow?
Laaj leen, man sama ngor ak sama jom mayu ma ma yoreel, waxuma sax Siteu ak Papa Sow, mais ci àdduna wërngal képp. Amul kuy taxaw sama buntu kër ni amel naa la un franc. À la rigueur ay nit a ma yore.
Combat boobu génn nga si à 100 %.
Maa ngi sant Yàlla.
Non, waaw, yaa ngi sant Yàlla, donc tu en es sorti à 100 %.
Non, déggoo man la, maa ngi sant Yàlla.
Gis ñaata nga jaay jour boobu?
Yooyu moom duma ko gérer.
Waaw, doo ko gérer.
Am na staffu Paf Production. Ñoom ñooy gérer.
Mais combat bi dafa battre tous les affluence yëpp la battroon.
Dama ne la.
Waaw.
Làmb dootul feese noonu.
Siteu Papa Sow.
Waaw. Ci kaw loolu it damay gërëm suma rakk. Suma ñaari rakk yi dañ ma jàppale bu wér.
Kan ak kan?
Fallou Ndiaye ak Assane Ndiaye.
Fallou Ndiaye, Assane Ndiaye.
Sincèrement, sentir naa ci ñoom ay ndaanaan.
Waaw.
Nit ñu gore. Nit ñoo xam ni am nañu engagement. Ajaratu Ndeye Ndiaye Tyson. Alioune Gueye. Parce que xam nga ànd dafa neex.
Waaw.
Waaw, surtout nag nit ñoo partagé ay valeurs. Comprendre nga wax ba?
Comprendre naa bu baax.
Parce que dañu jël seen ay chaîne YouTube ak yëpp mettre ko à ma disposition. Ci Siteu Papa Sow, lépp rek pour le développement de la lutte.
Dëgg la.
Kon ku ma ci mën a laaj te waxuma la ci loolu, man du ma gor.
D'accord.
Du dëgg. Mais jàppal ni Siteu Papa Sow, làmb ju mel noonu dootul amati ci Sénégal.
Waaw. Yow bi nga gis nit ñi di dugg di tiita woon, amoon tiitaange?
Man sama ADN tiit bokku ci. Xam naa ni xamuloo. Yàlla mën na def di nga daje ku xam Paf, xam fépp samay jaar-jaar. Mais sama ADN, xof bokku ci, tiit bokku ci.
Tiit bokku ci.
Loo gis ma dem ba dugg rek, xamal ni.
Mais jànkonte nga si ay coono yu rëy a rëy avant, pendant et après le combat.
Waaw, mais man loolu laa ci doon wut. Man lu yomb bëgguma ko, lu easy soxlawuma ko. Parce que coono boobu mooy permettre man ma exprimer wu. Ma génn suma talent, ma génn suma ay valeur. Gis nga fi nga ma fekk nii.
Waaw.
Je gère plus de 2000 exposants à des degrés différents. Ñii ngi jóge Europe, ñii jóge Asie, ñii jóge Amérique, ñii jóge Afrique sawu jant ak sénégalais yi. Ak xam nga monde rural ni mu jafee gérer. Kon du làmb moo may jaaxal. Te lii moo ma dugal ci làmb en 2000 et quelque.
Waaw.
Moi, je suis outillé. Dañuy gis Pape Abdou Fall nii rek. Non, man boo fàttali ko bu may dugg ci làmb sax jaaruma ci ay combat yu ndaw de, déedéet.
Mor, est-ce que lu moo tax nga naqari deret si làmb ji? Ñu bëri dañ la koy takk étiquette boobu, dañ la koy collé. Pape Abdou Fall ku naqari deret la, dafa gaaw xeex, dafa gaaw cooki.
Lan mooy naqari deret? Non, déggoo ma de.
Ah.
Dama la wax ni la.
Ah.
Ah.
Pour yow la mooy naqari deret kon?
Moom laa lay laaj.
Non, man maa ngi posé question.
Xam nga àdduna.
Waaw.
Xam nga bu ñu jaaree fu ne, mënuñu yegg si ci yow. Lu leen neex mën nañ la taxé.
Waaw.
Du dëgg. Mais ku nekk rek fi ma war a seq ak yow maa ngi fay seq ak yow, fi ma war a yem ak yow maa ngi fay yem ak yow. Beneen appréciation boo am ci man rek, yow la engagé. Je m'en balance quoi, taluma ko sax, toppatoowuma ko. Man lu ma passé passé naa ko. Bu ma la nee jàkk nga ni ma jàkk, xam naa la ma war a jëflanteeg yow fa ma war a yem. Kon ay naqari deret ay wax.
Ay wax la.
Ay baliverne la comme ni ko tubaab bi quoi. Du dëgg. Mais ngor gi ne ci ñoom.
Waaw.
Ñiy wax loolu. Ak jom ji ne ci ñoom. Ak fit wi nekk ci ñoom.
Boo ko multiplier par 20 wala 40 moo ne ci man. Mayuma mbindeef tarfatal ay ni. Yaa ngi dégg wax baax.
Waaw.
Ngay dugg ci sama 18.
Say 18.
Xel xalaatu Xel xalaatu ko.
Yow daal sa 18 kenn du si dugg.
Dama ne làmb li muy rëy rëy yëpp, maa ngi ci depuis ay année année. Na mbër taxaw ne Abdou Fall yoreel na ma un franc, wala manager taxaw wax ko. Comprendre nga li ma la wax? Te làmb lu ne, làmb ju ne tëgg naa ko fi. Sponsor yi ñuy coow yëpp, mosuma leen xam, mosuma ci fëgg buntu kenn. J'en ai pas besoin.
Am na dañ ma yóbbante question te il faut que ma posé la ko. Su ma la ko posé wul moom dafay kon dama samay mbokk internet yi nañ ma mere.
Waxal la wax ma tontu la.
Sa problème ak Laxaat la Sénégalais bëgg a xam, lu tax mënatu leen juboo, lu tax mënatu leen ànd? Première question boobu, yo problème ak Laxaat lan la? Qu'est-ce qui s'est passé?
Mais doon ànd, mënatuñu ànd, àdduna loolu loo fi am.
Mais nit ñi ñoo ngi leen di jubóole ba léegi mënul nekk. Lu tax?
Loolu Déggoo ma de. Mën a dem. Mënatoo dem, Yàllaa ko sàkk. Am de.
Mais Mais kooku dafa nekkoon sa homme de confiance, dama doon ñëw Tivaouane, tout ça, mais vous étiez très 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 proche.
Waaw, mais àdduna noonu la.
Mais lu ko am na, lu ko am na cassure boobu lu ko waral?
Mais tu sais pas, dans la vie tout est prêt, hein. Yàlla am na nu mu tracé àdduna. Déggoo ñun la, la vie a ses alternances. Tey lii day am, suba lee mooy am. Mais malheureusement ku nekk ak say appréciation. Mais déggoo li ma la wax ci sumay ay développement, dama ne la lépp lu nit xalaatee, yow la engagé. Man Alaaji Pape Abdou Fall, ah, dara yëngalu.
Kon yow ak Laxaat retrouvaille mënatul am.
Loolu waxuma ci, dugguma ci détail. Je personnifie pas.
Non, dañ ma ko laaj, dañ ma ne ma laaj la ko.
Ki la koy laaj.
Waaw.
Ah.
Ñoom ñoo la ma ko laaj. Loo waaw.
Waaw, dama ni Ne ko mu toppatoo ay mbiram. Toppatoo affaire am.
Yow Dieye nag, Abdoulaye Dieye. Dieye Sène.
Déggoo li ma la wax, ñëpp suma ay nit lañu. Dégg nga bu baax. Mais ci champ bi ñu may bëgg a dugal, man dépassé naa foofu. Awma time boobu. Est-ce que dégg nga bu baax? Doomu aadama yi moom, noonu la leen Yàlla moolee. Mooy que ni dañuy bëgg di évoquer benn sujet wala nangam ak nangam pour égratigner, pour faire mal ou bien pour am benn affaire. Ça c'est pas Paf. Awma time boobu.
Mais Assane Ndiaye def na lu rëy, tuddee la drapeau boole ak Dieye Sène benn jour, loolu yëg nga ko quand même. Tidiane Faye kéwal.
Yëg naa ko.
Cheikh Super Jamono ak.
Yëg naa ko.
Waaw.
Dama lay wax ni la, lamb c'est ma famille. Dégg nga bu baax. Je dirai pas non. Mais dama ne question yi lay internautes yi di envoyé. Du dëgg pour Paf.
Pour Paf.
Nee leen Nañu gérer li leen regardé ñëw.
Ma ne leen. Internet yi dégg ngeen. Kon bu leen-
Nañu toppatoo seen ay mbir, ku nekk rek am nga loo war a mën a wax ci sa ay mbir. Paf c'est Paf, sama ADN El Hadji Papa Abdou Fall. Lépp lu may live, man la engagé.
Waaw, mais internet yóbbu wante woon nañu benn question.
Laquelle?
Mos nga da nga mosoon ñëw làmb génne fa pistolet?
Pistolet génne naa ko fu dul làmb plusieurs fois. Dégg nga wax baax.
Waaw.
Moo tax ma ni la.
Waaw, mais pourquoi ngay ñëw làmb doxantoo pistolet?
Mais lu ci sa yoon, loolu man la engagé.
Mais mos na am daal.
Non, waxuma la ni mës na am, mësul am. Dama ne la, man Alaaji Abdou, yaa ngi dégg, li may dund, c'est personnel à moi. Mais j'ai pas à répondre la question ba Samba wala ma Demba. Kooku kii laaj loolu, na toppatoo lu ko concerné. Sama life, c'est my life. Pistolet, jaaseeg, leneen ak leneen ak lépp. Mais pourquoi bos Abdou Fall les intéresse dans ce sens? Dañuy los seen time. Ne leen ñu jéem a wuti lu ñu def, jéem a toppatoo leneen, jéem a am jot liggéey yi, am leneen lu ñu apporter plus-value ci seen life. Mais quand à toog di think about Paf, di xalaat ci Pape Abdou Fall, lost time mënta weesu loolu, perdre sa temps. Man li may life, mbindeef mënu ci len, kenn mënu ci changer len. Li may def du ma Samba moo ma koy sant, du ma Demba. Ci lépp loo ma gis, je l'assume et je l'assumerai pleinement.
Pleinement.
Lamb dañu am jot.
Wala ñi ci am jot, nañu seet ñi am jot ni ñoom, ñuy toppatoonte. Man awma jot. Bis bu ma amee jotu làmb, damay ñëw def ci li ma ci war a def, muy fulla ak fayda, dem toppatoo leneen. Mais ñi ci nekk di toppatoo laay fu ma sàmba ma paateeg ay relation Delta ak Alpha ak Roméo, loolu ñàkk fulla, ñàkk fayda, mata deeg.
Weesu.
Weesul. Et il faut qu'il y ait des hommes courageux pour les répondre. Suba nañu toog ci seen internet, boo dugalee vidéo bi ñu def commentaire saaga. Xoolal, paf, c'est paf.
I don't care.
Man ab moo tax ma ni la xëy na Yàlla dana la dimbali, watatal la nit ku xam kuy Pape Abdou. Ñi ne ci làmb ñëpp, ñu ci bari xamuñu. Barke Cheikh Mouhamad Fadal Aïdara, làmb gën a tuuti ci li may def. Ñi ciy nekk ak nekk derrière les écrans di wax wax ju ñaaw ak di saaga ak nangam ak nangam.
Léegi yow CNG bu bees bi, vous êtes dans de très bons termes? Est-ce que yéen a ngi CNG bu bees bi?
C'est-à-dire, qu'est-ce que tu en veux entendre réellement?
Mais départ dama doon gis te da nga doon sànni xeer ak CNG bu bees bi, wala léegi affaire bi jaaraat na yoon?
Déggoo ma de.
La moo la naqari woon si CNG bu bees bi?
Non, loolu waxoon naa ko. Man Abdou, lu ma war a wax dama koy wax. Mbindeef mënuma tee wax li ma xalaat. Du dëgg, Iba?
Waaw.
Mais yow xam nga, yow loo fekk foog nga bomb ko. Du dëgg?
Waaw.
Mais jàppal ni CNG woo, mbëroo, amateuroo, lamb dans sa généralité, man maa ngi ñëpp ci jàmm ak salaam.
CNG bu bees mu ngi doxal.
Déet, sama yoon newu ci.
Ah mais promoteur nga, yaa ngi yor licence.
Non, Mais non, maa ngi ak suma licence. Xam nga man léegi suma life lan la? Bu ma waree tëgg, ma ñëw tëgg, dem sama yoon. Mbedd mi sax doo ci dox dajeeg man.
Xanaa na nga namm sa copain Alioune Sarr?
Alioune Sarr kooku du sama copain, sama nijaay la.
Sa nijaay.
Alioune Sarr ak suma nijaay ñoo doon ànd guddi ak bëccëg. Pour une information, Alioune Sarr bi suma nijaay di dee ak suma papa, yaa ngi dégg wax baax, ci clinique am la ñu décédé. Ku ñuy maye ci famille bi, famille sama kër nijaay moo koy maye.
Moo koy maye.
Donc c'est pas des relations CNG, non.
Demam lu mu def si làmb?
Ah.
Demam Alioune Sarr.
Xool leen rek. C'est pas Paf qui vous le dira.
Ah mais yow xam nga mos nga ñaari soos yëpp.
Non, dama ni.
Waaw.
Dama ni.
Waaw.
Alioune Sarr.
Waaw.
Ah. Kooku icône la.
Waaw.
Ci làmb. Kooku day lenn loo xam ni. Làmb, ñi fi newoon, yaa ngi dégg wax baax, ak ñi fi nekk tey yëpp, xam nañu ban valeur la woon.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga wax baax? Quant à comparaison nangam, comme li tubaab di wax, comparaison n'est pas raison. Mais li ma la mun wax rek moom mooy que ni, en tout cas en passant, maa ngi koy nuyu di ko sant, di nuyu njabootam. Du dëgg? Mais li ma leen mun wax daal, làmb ci boppam mu ngi dox. Mais pour mu gën a dox, nañu seet nañ ko sécuriser. Làmb amul sécurité.
Amul sécurité.
Ci benn promoteur amul.
Amul.
Aucun promoteur n'est en sécurité. Promoteur lañ ci gën a ñàkk a jox cër. Dama ni woon duma ci dugg, suma yoon newu ci. Mais xam nga ak Iba Kane moom.
Nan lañ leen di ñàkkalee cër?
Non, c'est-à-dire y a aucune garantie. Mbër mi dañ ko garantie.
Waaw.
Bu ajjum bu talaata xaw ma. Ñu dem jël manager yi, ñëw jël seen koppar dem seen.
Yéen nan lañ leen war a garantir?
Ah non, mais écoute, combien de combats sont tombés à l'eau comme ça? Promoteurs yi war a fay. Attends, te Pikini du manqué. Boo waree fay mbër, da ngay toog préparer, def sa communication, def lépp. À quelques semaines ñu ni la mbër mi am na lu ko dal wala combat bi yàqu na wala nangam ak lépp am na fi. Iba, lépp fi la fekk.
Dëgg la. Léegi la faute à qui? La faute incombe à qui?
Non, la faute incombe À tous les acteurs de la lutte. Gis nga, on a un sport.
Plus particulièrement.
Non, le CNG doit assumer, c'est-à-dire aujourd'hui amener toutes les parties égale dignité, c'est-à-dire égal droit. Woo ñëpp, ñu toog xool quelles sont les failles. Ñu xool affaire bi. Comment solutionner. Mais préparer lamb ba dara desul lu dul ñu bëri ko, ñu naan la ay affaire bi. Ah, kii gaañu na fii, kii am na scooter laal na ko fii, kii am na accident. Mais attends, loolu meegul sens. Mais millions yi xam nañ fu mu jógee. Ah, suba nga indi benn certificat médical jox ko Iba Kane, ñu jël non alors anti. Mais attends, yow millions yooyu bu dee da nga ko leboon di fay ay intérêt ak yooyu, mais promoteur gisu ci boppam. Ci kanam tuuti, bu ñu jugul ci làmb, dina rafle ci promoteur.
Dégguma, dégguma, Pa Abdou.
Dama ni lamb, si on met pas le sérieux qu'il faut, ci kanam tuuti dina rafle promoteur. Waxuma nag ñu dem monter ma samba ma paate. Bu ñëwee tëgg benn année, dem prépare, dem yoonam. Promoteur yi fi nekk, nga xam ni dañu engagé wu totalement, lamb tax leen a jug, tollu ñu fële dégg lamb rek ñëw investi. Ci kanam tuuti dana manqué ci lamb.
Retour Pa Abdou Fall, mun nañ ko espérer?
Non, déggoo ma de, lamb c'est mon milieu.
Non, non, je sais, c'est Waaw.
Dégg nga li ma la bëgg a wax? Man demuma bay retourner. Moi, dans ma vie, j'ai une planification de mes activités.
Mais am na ay combinaison dans ta tête?
Non.
Sa yokk sa staff.
Amul.
Amul dara.
Wax dëgg, toppatoowuma sax, xalaatuma sax lu jëm ci
Kon ren saison blanche ngay def?
Non, déggoo li ma la wax. Xalaatuma sax right now di wax ci waxi làmb. Wóor na Yàlla jox la cër ak respect bi nga xam ni am na ci suma diggante ak yow. Moo tax may talk about làmb.
Du si wax.
Dégg nga wax ba? Mais li ma la mun wax mooy muy promoteur bi, di mbër mi, di amateur bi, di manager bi, di école de lutte yi. Je pense que jot na conclave bu sérieux am ak CNG. Ñu def des arbitrages yoo xam ni lamb dana ci profité bu ëllëgee, dina sécurité toutes les parties de telle enseigne que promoteur bi buy jël 100 millions mbaa man fay naa fi des centaines de millions ci lamb. Aw ma sponsor yi gars yi di coow fi yëpp. Amuma ko, te amul benn mbër bu ñamee taxaw sama buntu kër. Alors loolu dañ koy soxla ci làmb, c'est la confiance. Te loolu confiance.
Kon làmb daal dañu war a ndëpp.
Mais Iba, loolu yaa ma ko gën a xam. Iba, gis nga, nañ leen bàyyi naxante bi tey waxtaan ci suñu biir. Yow ci sa bopp xam nga ni làmb ci boppam amatul sécurité. Mën nga organiser làmb, tu es dans le doute ba keroog mbër yi ne di wàcc na morom.
C'est vrai, dëgg la.
Mais man c'est dëgg naa fi Siteu Papa Sow, gis nga ni mu mujjee. Ah, gis naa fi ay promoteur tëgg nañ fi làmb. Gis nga làmb yi ni mu mujjee. Ak yeneen ak yeneen. Est-ce que vous pensez, ah, que ni sport bi pour que mu mën a jariñ suba askanu Sénégal, lii la war a continuer? Man waxuma ak ay naafeq de. Waxuma ak ay tapet. Waxuma ak ñoo xam ni dañuy ruubee. Je te pose une question: est-ce que làmb ni muy doxee nii right now nii, gis ngeen yow tey sponsor boo xam ni, ah, ak labelam, ah, ak projet yi mu am, dana ko xool, ah, di ci dugal ay kopparam wala di ci dem ba yenn niveau yi?
Je te renvoie la balle.
Ah.
Je te renvoie la balle.
Waaw, mais du am.
Du am.
Am moo tax làmb rafle sponsor. Nañ leen seetaat doxalin bi ak toogaay bi. Am na ay mécènes yuy ñëw di jàppale ay promoteur dëgg. Mais nag bu dee dañu bëgg a yàq-yàq bu neex, ah, on doit se munir de toutes les garanties. Dégg nga wax baax?
Dégg naa lu baax.
Foofu la ñu toll. Mais réew mi nag, yaa ma saf, yaa ma neex, je veux pas faire de mal, je veux nangam ak nangam, un coup de téléphone à gauche, un coup de téléphone à droite, et diw nangam. Mais attends, on ne peut pas développer cette filière ou bien ce sport là ah ci loolu.
Waxtaan bi neex na, gudd na, mënuñu, il faut ñu dog ko dem ba beneen yoon ñu dajeeg moom. Xam naa le 3 juillet, xanaa le 3 juillet da nga def déplacement bi Iba Mar Diop, sa drapeau.
Le 3 juillet.
Drapeau Pa Abdou Fall, Tidiane Faye Kéwel, Assane Ndiaye tuddee la ko.
Ñaanal ma Yàlla. Assane sama rakk la. Nit ku baax la. Jàmbaar la. Mais da ngay xool Assane Ndiaye, xoolal Fallou Ndiaye. Assane Ndiaye, mais lamb.
Assane 17 ans.
Fallou Ndiaye ñaata année?
Fallou 14 ans, 15 ans.
Mais attends, loolu la lamb soxla, mais on n'a pas besoin de promoteur éclair, c'est-à-dire que nga ñëw tey, suba kenn dootu la gis. Te loolu pour mu mën a am, xëy na Assane ak Fallou rampe nañu, ñam nañ bu saf xorom ak bu saf suukar. Mais bokkut ak benn waay jóge fële ñëw gis ni lamb ji fees na rek, affaire bi neex na, nga ñëw dugal sa xaalis. Gars yi tànc la. Yaa ngi dégg escroc yi nekk ci biir lamb, nafiq yi nekk ci biir lamb, ah ñooñu ñëpp rey la ba nga dee. Mais bu ëllëgee, waxuma la génn, mais say mbokk ñooy taxaw nee la boo génnee buntu kër gi yàq lañ lay doon.
Dernière question, ñaata nga fay Siteu ak Papa Sow seen cachet?
Eh yow, wuy ma, loolu sa new ci de, laajuma la sa salaire. Bàyyi li ngay def. Bàyyi li ngay def.
Moo ma ko laajee ma wax la ko ah.
Non, du ma la ko laaj. Parce que au moins je te respecte. Du dëgg. Je respecte Papa Sow, je respecte Siteu. Mais li am solo mooy nañ leen defaraat làmb ji.
Nañ leen dëgg la.
Pour que tey jii nii jamono ji ci Fallou Ndiaye def, Assane Ndiaye def ko ci, ah keneen ak keneen ak keneen def ko ci. Ah loolu promoteur yi nga xam ne tey am nañu bëgg-bëgg ci làmb ji, mën ko ci def. Mais bu ñu continuer nii, làmb
Waa mourir.
La lutte commence à mourir à petit feu, hein. Waaw oui, mais il faut oser le dire. Goût bi amoon ci làmb, ah est-ce que mu ngi ci ba léegi? Mobilisation bi ak engagement beeg, yaa ngi dégg, coow li ci amoon yëpp, xool ko tey fi mu toll. Mais malheureusement.
Est-ce que du lu ñu perte ay icônes yu mel ni Yékini, Tyson, Baboy, Alioune Sarr te remplacé wuñu leen? Est-ce que loolu tamit joué aussi?
Non, joué na ci. Non, Xaaral.
Icônes yooyu dem.
Joué na ci. Joué na ci. Gis nga ñooñu, ay modèle lañu. Ñooñu am na ñoo xam ni rusoon nañu sax yàq bis.
Dëgg la.
Parce que seen image, seen personnalité mayu leen ko woon. Mais dama ne da ngay tëgg làmb fii ba bis ba ngay tëgg làmb, sa xel du dal, minute bu nekk làmb ji mën na yàqu.
Dëgg la.
Làmb laa gis sport booy génne ay millions di ko jox doomu aadama, nit ñi tiim la di la saaga. Ci ban àdduna la ñu ne? Xam nañ million mooy lan, xam nañu nome la mooy lan. Defe naa ni kooku seen njaboot dañu war a jël ay sabar, dem wuti sëriñ, war a ñaanal promoteur yi. Nga dem dajale ay millions ñëw dugal ko ci benn kër, nome kooku, Yàlla di ko dimbali, muy suturaal ñooñu, di faj ay gàcce, di def leneen ak leneen. Ñooñu boo leen gërëmul, man Siteu Papa Sow gis naa ci lu ne, mais damaa ree tëdd. Xamul ndax ñiy wax ak ñiy ruubee ñëpp ay ree lañ ma def.
Xanaa am ñu doon bëgg yàq combat boobu.
Déggoo li ma la wax, combat boobu lu ne am na ci.
Amoon na ñu ko bëggoon yàq.
Am na ñu ko bëgg a yàq. Am na ñoo xam ne dañuy dem ci mbër yi, naan leen léegi yëfu naa fekk rek, mais man xam nga du ma ragal.
Ñooñu def loolu, xam nga leen, identifier nga leen.
Déggoo li ma la wax. Lamb ay carte d'identité la yu ma yor ci sama loxo bi. Am na ñoo xam ni, ma wax la ko tey, ñemeetuñu sax jaar ci rayon bu Pape Abdou Fall di jaar. Barke Cheikh na Cheikh Sadou Ould Cheikh Mouhamad Fadel.
Buñ jaaree xanaa revolver bi nga leen dóor.
Non, du loolu.
Seen dignité moo leen ko mayatul.
Non, ma ne buñ jaaroon, est-ce que doo génne revolver bi?
Non, du question loolu de. Moi, je suis pas un criminel, écoutez, hein. Je du ma criminel.
Non, dañuy taggi ne rek.
Waaw, mais aussi, pour te dire honnête, je ne me laisse pas faire. Man maa ngi juddoo Tivaouane. Yaa ngi dégg wax ba? Màgge Pikine gi nga dëkk. Màgge Fass, maa ngi Moustapha ñoo jógee.
Mais mosoo dugg ginnaaw raay nag.
Non, dama ni man Pikine fa mu gën a tali bu mag. Yaa ngi dégg wax baax? Voilà, màgge ak Fass. Maag Moustapha ñoo jógee ndoo Fass dem Parcelle. Ma jóge Parcelle nag door a dem feneen. Kon ak yeneen yoo xam ne mënuma la ko nettali. Kon kooku xam nga boo ñëwee bëgg ko ay xupp wala ne da ngay def yenn yi, ay ree daf may jàpp sax. Xam nga, parce que xam naa ni bon, xëy na.
Mais combat ba mënoon na yàqu.
Siteu Papa Sow.
Ah, amoon na benn moment boo xam mënoon na yàqu.
Non, du question mën a yàqu. Parce que man damay nit koo xam ni li may sant Yàlla mooy ak suma ay wayjur ak suma wasila, Cheikh Sad, Cheikh Mouhamad Fadal. Man damay nit koo xam ni bu may dugg ci mbir rek, dafay fekk ni ma assuré sama ay arrière.
Incha Allah.
Yaa ngi dégg wax baax?
Waaw.
Non, du ma duggantu de, Iba.
Dëgg la. Gars yi, waxtaan bi neex na, Pape, dañ koy dagg. Dem ba beneen yoon.
Da may indil ay problème rek yow fa ma Mais maa ngi lay gërëm di la sant, mais nañ leen defar làmb ji.
Ñu ngi lay gërëm di la sant.
Et puis gërëm Fallou Ndiaye, Assane Ndiaye, Ajaratu Ndeye Ndiaye Tyson, ñoom Aliou Guèye, vraiment.
Gaston Mbengue.
Waaw, Gas moom suma xarit.
22 ans.
Suma grand Non, déggoo ma de.
30 ans de carrière.
Gas ay modèle lañ. Gas ñooñu làmb da leen amal njukkal. Du dëgg? Xam nga loolu Yàlla moo koy def. Il faut reconnaître le talent de l'autre. Il faut reconnaître la valeur de l'autre. Xam nga nit ku dul reconnaître valeur nit, ah, kooku boo ko xoolee da ngay xam ni kii du nit ku mat, ku matadi la. Mais ay Gas, ñun bu ñu demee ba ñemee dugg ci làmb ak yeneen ak yeneen, ñoom la.
Ñoom la, dëgg la.
Nice, man maa ngi sant Yàlla. Li ñu may wax moom la ñuy wax Gas. Nga ñëw nga fi nee ma non, da nga tàng, da nga nangam ak nangam. Fii xam nga lu ñu bëgg. Loolu la ñuy wax Gaston. Moom la ñuy wax Fallou Ndiaye ak Assane. Fii lu ñu bëgg, nit ku ñàkk fayda, nit ku oyof bopp, bu ñu ñëwee jaar sa kaw, nit ku woyadi.
Te yow kenn du la déplumé.
Man Abdou mi.
Ah.
Ah.
Gars yi, jërëjëf, waxtaan bi frankulaayu na. Pape Abdou, jërëjëf, merci, jërëjëf gars yi, mbokk internet Iba Kane TV. Tey lii laa leen andi waxtaan bu neex si diggante ak Pape Abdou Fall. Dinaa ko koj nag le 3 juillet fële sa Iba Mar, parce que daa am action bu ma fay xaar. Jërëjëf sama gars yi.